Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, seen mbokk Alioune Sow delsi waat na indil leen seen tafsirul Quran bi muy ànd ak yéen bés bu nekk ci waxtu wi. Maa ngi jéggalu subhaanahu wa taala mi nga xam ne ay kàddoom ak ni mu teddee ak ni mu màggee, dëgg-dëgg ñun lott nañu ci faram-fàcce ko, ñu ne dañ koy jéem a faram-fàcce. Ñu ngi ci jéggalu Yàlla bu baax, waaye di jéggalu jullit ñi ñuy déglu, boroom xam-xam yi ñuy déglu. Dëgg-dëgg ci mboolem luñ ci mën a dégg rek muy njuumte, nañ ñu ko jéggal. Dëgg-dëgg itam ñu xam ne ñoom xam nañ ci luñ ci xamul. Ñun nag ñu fas yéene ci ànd ak yéen ngir sàkku gi ko nit ñi sàkku ci ñun, ñu yaakaar itam ci yiw sunu boroom bi subhaanahu wa taala, donte benn kàddu bu nit mën ci jariñu, waaye lu ci njuumte ñu ngi koy jéggalu Yàlla, di ko jéggalu jullit ñi. Incha allahu rabbi, suratul Fatiha la ñuy tàmbalee. Suratul Fatiha nag, donte dafa siiwee Fatiha, waaye ay turam bari na lool, dem na ba àgg ci 20 tur. Ci biir Fatiha ci boppam, maana incha allah dinañ ci agsi, waaye tur ya dem na ba nekk 20. Suratul hamdi wa sukur, suratul sab'ul masani, saafiya, nuur, waafiya, kaafiya, yooyu yëpp dañu koy wax ci saar wi. Nga xam ne loolu lépp ci ay turam lañu, bari na lool ba àgg ci suratul kanzak, yëpp ci la bokk, ba àgg ci 20 tur yoo xam ne moomele nañ ko muy Fatiha. Ci biir Fatiha, bu nit ki waxee alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla moo koy tontu. Bokk na ci ngeneel yi ci aju itam mooy da ngay communiquer ak sa boroom directement sans intermédiaire, ndax saa boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, su ko defee Yàlla itam moo lay tontu ne la hamadani abdi, sama jaam bi sant na ma. Boo ne arrahmanu rahim, mu ne dëgg-dëgg sama jaam baa ngi may tagg. Boo ne maliki yawmi diin, wala nga ne maliki yawmi diin, sunu boroom mu ne majjadani abdi, sama jaam baa ngi may màggal di ma teddal. Boo waxee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla tontu la ne azza wa jalla mooy wax ni bayni wa bayna abdi, lii de wax ji mu wax séddale ni ko na ci diggante man ak sama jaam, ñeel na sama jaam lu ma laaj ma jox ko. Ci biir loolu nag borom bi def ilham ci nit ki mu ne ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Ngay communiquer ak Yàlla ba Yàlla yëkkati kàddoom mu ne loo ma laaj ma wax la. Boo ko ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoonu njub, yoon wi nga xam ne bokkut ak yoonu yahuudi ak yoonu nasaraan yi. Incha allah ñu ñëw ci tafsir bi, seen mbokk Alioune Sow. Bismillahi rahmani rahim. Suratul Fatiha juróom-ñaari aaya ya aaya la, Makka la wàccee. Bismillahi rahmani rahim nag dañu wax ni alxuraan ak li ci aju ñu ngi ko dëxëñ ci biir saar wi muy Fatiha, waaye Fatiha ñu ngi ko dëxëñ ci baa'u bismillahi rahmani rahim. Ñu ngi jàngoon ndeysaan benn sëriñ boo xam ne lu tolloog 70 at muy jàng xam-xamu ci baa'u bismillahi rahmani rahim kese la yemoon. Mu am ci lu tolloog 70 sëriñ, te ndeysaan ci baa'u bismillahi kese la ne. Moo tax ndeysaan Cheikh Ahmad Tidiane Sy ba ca Tiwaawoon, yal na Yàlla dolli ko yërmande, mu ne baa'un tasirun tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta musayyidil bunyaani, ma nuqtatu tawhidi qablun bi ussiha ma bassatul xattil madidi saani. Léegi nag boo ne bismillahi rahmani rahim, dañu wax ni wa yuqaddaru fi awwaliha qulu bismillahi rahmani rahim. Dafa mel ni nattale nañu ci ñu joxe ab ndigal ci na ngeen wax bismillahi rahmani rahim, te loolu itam lu mën a jàppande la, li yakun ma qablahu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lu mel ne kon boo ne qulu bismillahi rahmani rahim, wax leen bismillahi rahmani rahim. Ba tey donte def na nattalee ci lépp looy jëf rek nga wax bismillahi rahmani rahim, Lu ci mel ne nga ne aqulu bismillahi rahmaani rahim, akulu bismillahi rahmaani rahim. Waaye wax nañu ne njëkkee bismillahi lihtimaami lismillahi al azam moo gën a baax, te mooy nga ne bismillahi akulu wala bismillahi aftahu wala bismillahi kaza wa kaza. Mu ne bismillahi, ñu ngi tàmbalee ci turu Yàlla. Ci turu Yàlla la ñuy tàmbalee mboolem lu ñuy def. Arrahmaani mooy borom yërmande gu yaatu gi. Waaye boo gisee ci siixa yi ñu tëggee rahman ak rahim, rahim dafa mel ni dafa xaw a gën a saxoog boroom, ndax siixa yi ci siixa bi ñuy wax siixa rahim fa'il moo gën a daanaka jotale, ndax moom dafa takkoog boroomam. Ndax nit ki mën na nekk jaalis, mën na nekk, waaye mën na bañ a takkoog moom, mën na nekk, waaye bu nekkee tawilun dafay nekk koo xam ne xam nga ni si bu takkoog moom lay doon. Waaye loolu itam duñ ci sori, nañu dem rek ci tafsir bi incha allahu. Mu ne bismillahi, ci turu Yàlla la ñuy tàmbalee, arrahman mi yaatu yërmande, arrahim te yërëm jullit ñi ci àllaaxira. Alhamdu, boolem xaaju cant yi, lillahi ñeel na Yàlla. Kan mooy rabbil aalamiina? Yàlla mi nga xam ne mooy borom monde yi, mooy borom mbindeef yi. Waaye ay monde aalamiina mooy borom mbindeef yi ba tey, waaye mooy borom monde yi. Gisoo waxul rabbil aalamayni. Lu tax waxul rabbil aalamayni? Parce que monde yi nekkuñu àddina ak alaxira kese, muy ñaari monde, ëpp na loolu, ëpp na loolu. Moo tax mu ni alhamdulillahi, cant aji ñeel la di sax Yàlla, rabbil aalamiina, kii borom monde yépp. Xam nga monde yi, boo demee ci Abi Saïd al-Xudri radiallahu taala anhu, nee na monde yi toll nañ ci 40,000 aalam, 40,000 aalam, 40,000 monde moo am. Boo demee ci téere bi ñuy wax Duratul Xarida, Cheikh Ahmad Tijaan radiallahu taala anhu moom nee na ci monde adad yi, monde adadu ilahiya yi la doon wax, alamul ilahiya, mu ne 8,000 alaafin la, mu ne 80,000 monde la. Kon xam nga monde yi bari nañu lool. Kon nit moom àddina la xam ak àllaaxira bi muy dégg, waaye monde yi ëpp na loolu. Inna al awalima aliha wa saafiliha ashiatun talaat min afdali nasami, ca Xilaasu Zahab bu Seydil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu. Mu ni rabbil alamin. Moo tax ci xissa wax nañu ne Muusa, yonte Yàlla Muusa, dafa doon waxtaan ak borom bi di déyog moom. Mu ne ko: Yàlla, dama lay laaj, bu fekkoon tey àddina bi ñoom ñëpp dañ laa opposé wu, bañal la, lankal la, naka ngay, naka sa pexe yow Yàlla? Yàlla ne ko duñ ko def. Mu ne xam naa duñ ko def, waaye buñ ko defoon looy def? Mu ne kon damay xool ci monde yi benn monde, ma xool ci biir monde boobu ci benn àll, ma xool ci àll boobu benn mburtu, ma jël mburtu moomu, ma ne ko fafar rek nga ndekkee àddina. Mu ndekkee àddina, te bu ndekkee ba pare dina laaj ma dollil ko, ndax li ma koy jox ndekki moo ëpp àddina. Sey subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon rabbil alamin mu ngi noonu. Arrahmaani mooy borom yërmande gu yaatu gi, arrahimi mooy yërëm jullit ñi. Maliki yawmi diin, moom bis penc bi ñuy fayee seeni jëf yi, boolem nit ñi jëf. Iyaaka yow dong naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka yow dong nasta'iinu la ñuy sukkandiku. Ihdina, ñu ngi lay ñaan nga teg ñu assiraata ci aw yoon, almustaqima bi aji jub xocc, siraata allazina mooy yoon wi nga xam ne ana amta xéewale nga ko yow, siraata allazina yoon wi nga xam ne ana amta alayhim yoon ñi nga xéewale, xayril maxdumi wuteg yoon wi nga xam ne mooy yoon ña nga ñañu mere, te mooy yahuud yi, alayhim ci ñoom, wala dolliina ju caagina yoonu ñi nga xam ne danoo sànku, te mooy nasaraan yi def Yàlla, def seenub yonent ab Yàlla. Kon loolu mooy tafsir bi incha allah ci tënk. Alhamdulillahi, cant ñeel na Yàlla rabbil alamina, kii borom bindeef yi ki nga xam ne mooy borom monde yépp. Arrahmaani moo bari yaatu yërmande, arrahimi tey yërëm jullit ñi. Maliki yawmi diini mooy borom bis penc, Iyyaka na'budu, yow dong la ñuy jaamu, wa iyyaka nasta'iinu, te yow rekk la ñuy sukkandiku, yow Yàlla. Ihdina, jubal ñu, asiraata, ci aw yoon wi nga xam ni almustaqina, mooy yoon wu jub, siraata allazina, mooy yoon wi nga xam ni an'amta alayhim, xéewale nga leen ko, xayril maxdubi, wuteeg ak yoonu ñañu mere, alayhim, ci ñoom, wala daalina, wala ña nga xam ne danoo sànk. Seen mbokk Alioune Sow la woon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.